Mbokk yi ñuy teewlu ci Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen chaîne de référence. Tey nag ñu ngi fii ci diwaan bu Patte d'Oie, ci rond point bi. Benn accident moo fi am, accident bu xaw a métti lool. Dañuy rek dal di dem xool image yi, déglu itam ñi nga xam ne ñooy chauffeurs yi nga xam ne ñoo impacté, ndax benn camion boo xam ne dafa yeboon ñaari conteneur, ñaari mini conteneur moo daal di daanu ci kaw benn minicar ak benn car Ndiaga Ndiaye boo xam ne am na ay chauffeur ak apprenti yu ci am ay gaañu gaañu yu métti métti. Ñu dem xool yi ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi doon dawal oto bi. Benn chauffeur bi doon dawal oto bi, ñeneen ñi moom daal di nañ leen yóbbu hôpital ndax gaañu gaañu yu métti la ñu am. Ñu dem daal di leen teew.
Man Dakar laa jógee. Bi ma tourné nii ci descente bi, pneu droite bi dafa crevé. Bi mu crevé, ma droité pour dindi pneu bi. Léegi pneu bi dafa dëgër, mënu ma ko dindi. Après man ni naa jéggi pour wut boy yu ma ko jàppale. Bi ma jéggee, ci la conteneur bi di ñëw, ci la dal ci kawam. Bi muy daanu ci kaw, man maa ngi ci beneen voie bi.
Conteneur bi naka la daanoo? Moom dafa amoon jafe-jafe wala?
Waaw, moom xam nga dafa manque contrôle. Bi manqué contrôle, kii bi ci boppam, camion bi ci boppam moo daanu. Camion bi yeboon conteneur, camion bi moo ne na la ca kaw, moom moo daanu. Léegi conteneur bi muy daanu nag day tolloog man, camion kii conteneur bii moo dal sama kaw. Ñaari conteneur la woon.
Perte de contrôle bi, sa oto ko waral wala?
Non, moom fële la manqué kon ci kaw virage bi. Xam nga diwlin bi day baajaw. Léegi ñoom buñ au lieu ñu daw ndànk ak virage bi, bu kiyee day manque contrôle. Loolu moo tax mu kii mu fekk ma fii laa taxaw net, man taxaw, virage baa nga ne le, waaw.
Léegi amul benn ku ci gaañu?
Non, man rek maa newoon ci kii bi. Te Njaga Njaay bi rek la am ku gaañu, chauffeur kii bi, apprenti bi la tànk bi kii, yóbbu nañ ko hôpital, ak chauffeur camion bi tam dem na hôpital. Mais man sama oto, man rek maa ci newoon.
D'accord. Njaga Njaay bi moom, oto bi aussi dafa dal ci kawam.
Waaw, moom itam gis nga fee la ko fekk, moom itam dal ci kawam.
Fekk ñuy daw wala dafa taxawoon?
Moom muy dem quoi.
Baba, yow fekkee nga accident bi ba muy am, mën nga ñu expliquer naka la demee?
Waaw, bi ñu am fi la nekk, ñun ay chauffeur taxi lañ, fii lañ nekk. Patte d'Oie fii mooy suñu garage, plus de 20 ans fi lañ nekk di liggéey. Donc camion bi ñu jógee Dakar di ñëw, ñaari conteneur la yeb. Bu ñëwee ba si virage bi nag, dafa perdre contrôle. Li mu ñëwee virage bi nag ak ñëw ak doole, ñaari conteneur dañoo xawee ko si kaw, ànd ak camion bi yëpp daanu. Même camion bi dafa daanu. Bi mu ñëw dafa ñëw doole. Fii la fekk oto bu weex bi mu gaare ak Njaga Njaay bi. Ñaari conteneur yëpp bi ñu ñëwee dañoo daanu si kaw oto bu weex bi. Heureusement oto bi si ginnaaw moom kenn, mais fële ma ab kii ba mu ngi woon, apprenti Njaga Njaay moom mi ngi woon si oto bi, tànk baa dagg. Ñun ñoo dem di xëcc giri autoroute à péage pour moom mu mën a génn. Kooku moom sapeur yóbbu nañ ko. Noonu la accident bi demee. Mais camion plateforme bi moom moo waral lépp, moom moo ñëw ak xel doole virage. Waaw, moo tax chaque jour ñun fi la nekk, mais dañuy wax ne fee dañu fa war def ñaari doo daan. Virage bi dafa am doole. Yaa ngi gis camion bi ñëwee, day ñëw doole, te bu ñëwee du mën a am frein pour mën a taxaw. Mais oto bi moom fi la ko gaare woon dem, oto bu weex moom fi la gaare woon, moo Njaga Njaay bi yëpp. Moom affaire boobu noonu la demee. Bi mu ñëwee bi rek daal di perdre contrôle, ñaari conteneur daanu, camion bi daanu. Même camion bi grille moo ñëw yëkkati ko, mais moom dafa daanu woon ba pneu yëpp fare kaw, mais camion ba waaw.
Gaañu gaañu yi am métti na ñoom waa Njaga Njaay.
Waaw, à part Njaga Njaay bi tànk bee dagg. Ñun ñoo doon daw jéggi autoroute à péage di xëcc grille bi pour mën ko génne.
Dafa dagg dañ wala dafa am blessure?
Non, blessure yu métti. Waaw, blessure yu métti. Waaw, dafa dagg. Waaw, mais sapeur yóbbu moom sapeur yooyu yóbbu na ko.
Waaw Ndiaga, yow fekkee nga affaire bi nu mu tëddee. Dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo amoon ay blessure ci Njaga Njaay bi, yéen noo leen def ba dem secourir leen?
Waaw, bi affaire bi amee, dama fekk tout juste ma taxaw fii quoi. Bon, bi ma taxawee fii, ci laa gis, ci laa dégg camion bi ne tel fële. Bi mu dalee, après ci la si camion bi simle yi jóg. Bi simle yi jógee, après ci laa gis waa ji oto bi weng. Bi oto bi wengee, conteneur bi jóg. Conteneur bi mu jógee, boo ci conteneur bi la njëkk a dal kii bi bus bi. Bi mu dalee ci bus bi nag, ci la wàcc ci kaw Njaga Njaay bi. Bon, bi mu wàccee ci kaw Njaga Njaay bi, man ak benn sapeur ñoo njëkk a jéggi. Bi ñu jéggee nag, après ci laa ñëw xool, dégg ku yuuxu ci suuf oto bi.
Ma xool, mënuma ko gis. Ci laa yéeg barrière bi, jéggi ci autoroute bi, bi ma à péage bi. Bi ma jéggee nag, ci laa gis nit ki. Bon, barrière bi képp ko ak njaganjaay bi, fekk conteneur baa ngi ci kawam quoi. Mu yuuxu. Léegi ci laa yéegaat, daw na nit ñi, daw leen ñëw, daw leen ñëw, na ñëpp ñëw arrêté waa APS bi. Ma leen arrêté. Après nag nit ñi daw ñëw. Bon, ñu xëcc, ci lañ dajji grille bi. Bon, biñ dajee grille bi, ci la waa ji làng kanam gi lii làng. Ñu xëcc ko, fekk bi ñuy téye, man na leen def la mu ne mu xëcc mu dëgër. Man leen pneu njaganjaay bi mu ci kaw waa ji, yaa ngi dégg. Bon, nit ñi ñëw nañ jéem a pousse conteneur bi, mënul yëngu. Lu ne def nañ ko. Waa ji nag def na fi presque 1 heure 30. Waaw, 1 heure 30. Bon, mënuñu fexe ba kii ko. Oto bu ñu xëcc, camion suuf yi sax, camion benn suuf yi sax xëcc nañ ko, mais mënul déplacer. Xam nga conteneur dafa diis, yaa ngi dégg. Bon, ci la ñuy def nag. Vraiment élément gendarmerie moom jàpp nañ ci bu baax, parce que bon, def nañu tout pour waa ji génn quoi.
Mais sapeur yi fii la leen fekk wala yéen a leen woo?
Non, ñun ñoo leen woo.
Yàgg nañ ba le temps que ñu ñëw, yàgg nañ?
Yàgg na, yàgg na trop.
Ñaata temps?
Bon, war na def ay 40 minutes, yaa ngi dégg. 40 minutes daal def na ko wala plus, yaa ngi dégg. Ëpp na 40 minutes daal, waaw. Mais vraiment waa ji sonn na trop nag, sonn na, parce que tànk yi moom kii na moom, tànk yi moom kii na.
Kii gaañu na bu baax quoi.
Tànk yi moom baaxatul moom, tànk yi yàqu na moom, yàqu na trop, waaw. Noonu.
D'accord, lan lañ mën a jël fii comme mesure de sécurité ci yoon bi nii? Parce que mel ni yoon bi dafa dangereux de pente bi nii.
Waaw, virage bi daal moom vraiment ci la kii. Xam nga autoroute moom du am doodaan. Bon, mais war nañu seet ay signalisation yoo xamante ne war na wane que ne yoon bi dafa dangereux, parce que dafa nekk autoroute ba pare descente la pont bi, parce que bi ngay wàcce pont bi fi la tournage bi amee. Moo tax toujours bu ñu jógee fale dañuy mbëkk, dañuy ñëw rek continuer, dañuy yaakaar ne tourné wul quoi. Mais te virage la. Léegi bu ñu ñëwee nag ci fi affaire bi kii, dañuy mbëkk bëgg a jàll. Benn jour benn camion def na ko, gis nga fële daf ko dajji jàll, comme camion bu mel saaraan dafa dagg. Boo demee ba fële na nga ko film, waaw, di nga ko gis. Benn camion bu mel nii moo ko dajji, parce que waa ji dafa ñëw rek def tout droit, dajji ko, wàcce ko fële, ñëw dal ci kii bi. Xam nga bu benn taxi la mujjee laal quoi, ci ginnaaw bi quoi. Waaw, fii moom vraiment war nañ ko xoolaat, accident yi bëri na.
Il faut ma collaborer ak lii mu pare, parce que man je suis le chef de parc. Mais ni ma la wax moom mooy ni mu demee. Oto bi dafa dem trébuché, dafa daanu. Bi mu daanu avec deux conteneurs, dégâts matériels, benn blessé la am, acheminé nañ ko, yóbbu nañ ko à l'hôpital ak le chauffeur. Y a rien, loolu kese la. Leneen li nag li may ñaax rek mooy wax chauffeur yi nañ def prudence, parce que xam naa excès de vitesse un peu la rek, mais y a rien d'autre, loolu la.
Yéen a moom matériel bi, dégâts matériel nu ñu ko mën a évaluer?
Ñun ñoom, bon, mënu ma ko, du ma ko mën a, parce que deux conteneurs la. Ku ma dawal la rek, man maay le chef de parc, maay le transporteur. Dafa am ku ma dawal yóbbul ko ay conteneurs. Matériel yi ay diwlin la ma nekkoon sur les deux conteneurs, y a rien, loolu kese la.
Mu ngi noonu, dégg ngeen témoignage yu ñi nga xam ne ñooy témoins yi, waaye itam chauffeur bi nga xam ne moo doon dawal minicar bi moom, heureusement que nekkul woon ci otom jamono bi accident bi di am. Waaye dégg nañu itam Ousseynou Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de parc bu entreprise bi nga xam ne moom oto conteneur bi. Donc dégg ngeen explication yi ñu joxe. Donc fii ci rond point Patte d'Oie, virage bi nga xam ne mooy dem ci route nationale bi, virage bu dangereux la boo xam ne ñoom alerté nañu ci. Waaye itam bëri na ay accident yoo xam ne da koy def. Amoon na fii ci, selon les témoins, benn camion boo xam ne dafa defoon benn dérapage, daal di barrière bi nga xam ne moo nekk ci bordure tali bi yëpp mu daal di koy faxas, dem ba am ay dégâts yoo xam ne def na ko. Mu doon benn zone bi ci kaw tali bi bu xaw a dangereux lool. Donc mu nekk également loo xam ne war nañ ci mën a jël ay matuwaay ngir gën a renforcer sécurité bi ci kaw tali bi, ndax virage la, non seulement virage la, waaye itam descente la, te am na ay gros porteurs yoo xam ne dañ fiy jàll. Camion bi nga xam ne nag moo yoroon na ñaari conteneurs yi, diwlin la doon def, te diwlin xam nga ni buy daw dafay bouger. Xam naa certainement ci force boobu, force mouvement yi peut-être tax ak virage beeg Allure bi nga xam ne moom la chauffeur bi doon dawee tax ba mbir mi daal di mujj déraper, mu am accident bi nga xam ne am na fi tey. Donc loolu la ñu ñëwoon fekk fii tey ci rond point bu Patte d'Oie fii ci Dakar. Benn camion boo xam ne dafa defoon ñaari conteneur daal di dal ci kaw benn Ndiaga Ndiaye ak benn minicar boo xam ne kenn moo ci am ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy Ousseynou Ndiaye, sapeur pompier yi nag jot nañu jéem a wax ak ñoom, mais ñoom amuñu, nee nañu amuñu lu ñu wax. Waaye fi mu nekk nii ñu ngi fii. Bi accident bi amee nag, ñoom woo nañu leen, waaye xaw nañu toog ab diir bu toll ci lu toll environ, bu ñu sukkandikoo ci témoins yi, ci 40 simili balaa ñuy ñëw. Waaye fi mu nekk nag am na benn blessé boo xam ne yóbbu nañu ko hôpital, muy chauffeur camion bi. Donc moom blessé yi mu am, blessure yi mu am nag taxu koo graaw trop, tax ba jamono ji ñoom ñu ngi fi actuellement di xool naka la ñuy régler mbir mi. Waaye dégâts yi aussi bëri na trop ci côté minicar bi, ndax dafa daanaka dafa mokk ni ngeen ko gisee si image yi. Donc loolu lañ fi ñëwoon ut si fii ci Patte d'Oie. Ñu jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi, di ñaan chauffeur yëpp ñu am un peu plus de prudence ci kaw tali bi. Bu ko defee ñu sàmm seen vie, sàmm itam sécurité bi ci kaw tali bi, sàmm seen i naataango yi nga xam ne ñooy dawal ci kaw tali bi. Di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaan ngeen woy di ànd ak Sénégal 7 TV. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.